Ay magistrats yu compétents, yu nekk ay patriotes et pas des comploteurs. Loolu la xam ne. Alors la question que je me pose mooy: est-ce que y a-t-il des comploteurs ci magistrats yi, wala dafa am ay magistrats yu ko comploté la, yu ko comploté? Là aussi jar nañu laaj ko. Mu jàpp ne dëkk bi dañ ko piégé, surtout li nga xamante ni si moo nekk ci côté justice. Alors Cheikh, Ousmane Sonko, ñu bëri jàpp nañu peut-être changé na sa posture ci justice. Wax na ko keroog ensemble, ñu foog ni changé na, day wéy, mais tey delloo na buum ca mboy mboy ga, jàpp ne dëkk bi dañ koo piégé ci dans tous les domaines, waaye domaine bi ci gën a ëpp mooy domaine de la justice. En plus te mu jàpp ni Sénégal aussi dañoo war a assainir li nga xam ne moo nekk milieu magistrat yi. Am na ñoo xamante dañ leen war a changer immédiatement, parce que moom loolu la gëm. En plus loolu la wax démb bi topp aussi, mu wax ni dafa am ñoo nga xam li dëkk wetu li ñu soxla mooy magistrat yoo nga xamante ni si dañuy compétent, dañuy nekk ay patriotes, waaye tamit ñu sérieux, mais aussi du ñu nekk ñoo nga xamante ni si ay comploteurs lañu. Alors laa wax mu mel ni posture bi Ousmane Sonko amoon ci justice ba tey changé wul. Keroog dafa jëloon dara rek teg ko ci ay loxo, mais demeewul noonu.
Xam nga, man aji, man mësuma gëm ne Ousmane Sonko respecté na magistrat yi wala changé na wala nit ñi li ñuy wax mu ngi dugg ci boppam. Mais bi mu defee maanaam assemblée bu pare, déggoon nga yenn média wala ñenn di naan: "Ah, alhamdulilah, Sonko saa changé na, lii lañ doon ñaan Yàlla." Man keroog fii laa toogu, ma ne: est-ce que amut lu muy wàcc? Ci lañ gis barki démb cadeau de Noël bi ko Diomaye jox. Léegi moom day mel ni day def chantage: bu soxlaa dara ñëw seddal ba nga jox ko cadeau ba mu xam ne téye na ci, parce que décret bi dóor nañ ko ba pare, ne ko yow yaa moom léegi lii, lii ak lii ak lii. Mu ne léegi bàyyi ma tàngalaat pour yëngal, pour ñu tegaat ci sama loxo dara. Maanaam patriote yi, pression bi ñuy teg ci Sonko, moom la pression boobu la Sonko di teg ci Diomaye. Maanaam buñ ko najee nii ba ne ko force di nga toog ak martyr yi, mu rëpp rëppi tiit, woote Grand Théâtre, gars yi ñëw, mu jox leen beneen date. Entre date bi ba date bële, booy dootul yëngal, mu dem tëddi nelaw, maanaam feexaat, amaat yaram tuuti, réfléchiraat, dem voyage yi ñëw, mbalaa booy di meraat, mu toogaax moom ak beneen date. Mais même style lay utiliser contre Diomaye quoi. Moo tax man mosuma gëm ne liñ ne naa maanaam moom ci wàllu boppam noo seddal na. C'est-à-dire Pape Djibril sax, à la fin daf ñuy gën a comprendre Sonko. Sonko bi mu ñëwee ba mu xam ne kii tey dafa bëgg maanaam dóorante, maanaam sénégalais yi ak boppam, pour gëmloo nu ñu ne maanaam seddal na. Keroog la ko Pape Djibril wax lu mu ta mosut a wax ci assemblée, tudd baatu yambar. Ça veut dire ñun ñu doon apprécier ne sax Sonko léegi maanaam fi ñu ko doon xaar ma nga fa. Pape Djibril daf ñu won ne kii nii tey la gën a doon cuune, wax ko. Léegi ci magistrature bi, xam nga man bañuma Sonko wax ne maanaam magistrat bi na dox, na jaar yoon am déet, mais dama gis ne da koy wax di ko jëmale ci boppam, maanaam tant que maanaam sama candidature mu ngi am fulu, baaxoo leen, tant que sama candidature doxut, maanaam ay comploteur ngeen. Su ma gisul sama bopp ci liste électorale, xam ne war naa bokk, képp kuy magistrat ci réew mi tekki woo fi dara. Maanaam yooyu moom yooyu lay doon. Mais man li ma doon xaar au moins mu ñëw ne c'est un fait différent kaaw Fallou, mu ñëw ne: ah, wax dëgg neex Yàlla. Léegi man nga évoqué Fallou, nga ne maanaam ah, justice dafa am ci politique, am ci fait divers, mais maa ngi rafetlu kaawu Fallou. Mais boo bëggee jël ñun ñu suivre, maanaam di suivre sport exemple, politique, culture, xam li xew yëpp, mais yow la fee maanaam magistrat yi sa côté baaxul ci ñoom ci côté politique, nga maasale yëpp, nga ne maanaam magistrat yi baaxut. Te moom bu nee baaxut, ñi ci baax day foog ne ñi nekk biir Pastef, nekk ci magistrat yi, ñoom ñoo baax. Bëggoon naa mu ne ma magistrat yi libéré Mansour Faye, ñooñu baax nañ wala baaxuñu. Bëggoon naa mu wax ko, parce que ñooñu ñëpp baax nañ, buñ baaxuloon duñ ko génne, donte am na tardement. Magistrat yi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw bañ bëggee maanaam xoqatal ay nit, tëj leen ci prison bi, ñu ne ñett du fi am. Ñooñu daf leen waroon dara jaal, sargal leen ne baax nañ. Mais moom booy xool autour de sa candidature, ku ko ci lebal bor daf la bëgg a fay. Te seen di Lamine déggoon nga muy wax ne Walfadjri moom du ci fay bor, du ci fayeeku bor. Mais moom mu ngi fay appel à pied pour magistrat yi, maanaam boo leen valider sama candidature wala sama booy, boo leen tëjatul booy, yéen a fi gën. Mais bu ma sentir ne maanaam lu ma yëkkati baaxut, baaxoo leen à la fin. Kon man la ma gëm ba gëm mooy Sonko na woon fa woon. Moo tax bu waxatee tey bañ sentir ne ah, jikko bu baax bi ñëw na, buñ ci jàpp naan waa ji sensé na. Maanaam la Yérim di wax, réew mi ñëpp a tëdd mais kenn nelawul. Maanaam Sonko jikkoom Mun na gëmantu, mais Sonko jikkoom du nelaw. Beneen bi, xam nga, nit boo amee intelligence, quand tu es une personne intelligente te doo réfléchir intelligemment, sa réflexion day xaru. Te del xool booy patriote boo tasee moom Sonko bu ne ah, justice bi moo fi gën. Ñoom ñu ne waaw, Sonko nee na démb justice bi moo fi gën, tàccu magistrature yi. Keroog képp kuy magistrat da ngay am jàmm. Mais bu ñëwaatee, maanaam xool candidature am mu dëgër, mu ne ñii baaxuñu, booy yi tamit gëm la même chose ne maanaam justice mosut a baax. Léegi loolu li muy wane mooy que ne ndaw yi à la fin seen intelligence mooy xaru, parce que nit doo xalaat ci palaasu nit. Ay étudiants lañ, am na ñoo xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw Sonko, ñoo ko raw foofu, pour ne pas dire fu muy liggéeyee sax mag ci fonction publique. Ci bokk na ci maanaam loo xam cinq grandes entreprises yu ci réew mi, administration yi fa lay liggéey. Ma ne ko de un, Sonko yaa ko raw fuuf. Gënu la neex xel. Bu dee anglais, Sonko déggut anglais te dégg nga anglais. Mais lan moo tax mu leen di manipuler?
Ah ouais.
Yooyu dama koy wax. Léegi il faut ñu xam ne parce que man nitu pouvoir exécutif du tax man may xarab nitu pouvoir judiciaire, parce que Sonko ci exécutif la bokk.
Bien sûr.
Xamul dara ci magistrature. Parce que xam magistrat, boo xamoon magistrature, xam seen àq ak seen yelleef, xam la procédure judiciaire, doo def ay yëfu cuune. Ñaari événement scandaleux du siècle si yëfu Adji Sarr la, beneen bi Mame Mbaye Niang. Bu fekkoon xelam màcc na ci justice, maanaam dina xam ni ñu koy doxalee.
Mais xanaa Cheikh di nga d'accord ak moom ci benn côté, parce que wax na ba ni justice bi am na ay lenteur, foog ñu bala ñu jàpp nit faaw ñu am ay preuve, même bu dee tudd nañ ay tur, xam ñii ñoo torturé, ñii ñoo def, ba jox le cas de yaakaar naa benn la xuma beneen dëkk bu mu joxe Rwanda exemple, que toog nañ ay plus de 20 ans yoo nga xamante ni.
Assemblée la ko wax.
Non, démb.
Waaw, démb, waaw.
Plus de 20 ans yoo nga xamante ni si gars yi ñoom ñoo ngi ci di xool ba xam mbir yooyu naka dem, mais ba léegi ni mënaguñu fexe ba trouver. Alors mu wax ne même si bu tuddee ay nit sax, faaw ñu am justice boo nga xamante ne si dina dëgër bu ko mën a wax. Léegi li ma ci mën a comp mooy que li xamal xale yi mooy que justement justice mënta daal di am, donte ne moom promettre nañu justice daa daar, mais justice boobu bu leen dikk mënta daal di am fii ak changé wuñu ñi nga xamante ni moo nekk ay magistrat, mais aussi faaw tamit amuñu li nga xamante ni si moo nekk des preuves palpables. Alors kon mën nañ jàpp ñoom au moins bi ñu utilisé Macky Sall di ko accuser, wala ay ñoñam, wala général Moussa Fall, wala Antoine Diome, ni ñoom ñoo nekk les principaux responsables, kon amuñu woon ay preuves. Ba léegi nii amuñu ay preuves pour kii leen, pour accabler leen ci leen di jiiñ.
Waaw, léegi man aji man li ma gëm bëggam, xam nga lan la? Sonko boo dekkiloon Kéba Mbaye jox ko juste ci réew mi, ah, du tax mu am satisfaction ci gaa ni ñuy doxalee. Beneen bi, xam nga moom daa am ko ñu fi tegoon muy Ousmane Diagne. Ñu ne Ousmane Diagne nitu Diomaye la, bëggut a gis Pastef yi. Mu toog jël décret, maanaam folli ko, indi Yacine Fall nitam. Yaa ngi comprendre? Démb kooku noonu biñ yaakaaroon moom moo waxoon bu tegee ay nitam justice bi dana cocc, mais teg na fi Yacine Fall, xam na ne mbir mu doxul. Déggoo démb li mu wax, mu ne man mii sax Sonko nee na moom bu doon justice mënul ci réew mi dara. Moom moo ko wax démb. Léegi de ce fait, gis nga tey boo jëloon magistrature yi changé, nga ne ko Sonko ñan moo baax, ba mu ne la di wax di wax diw la, nga teg ñooñu noonu. Du ma waat, mais mooy xëyaat ne la ñii baaxuñu, wekk ko ci candidature am bu ñu invalidé. Xam nga lan lay wax? Nañ day naan nañ toj prise, maanaam tribunal bu kii changé ko quoi. Nga toj tabaxaat, mu ne la non, cour d'appel bu Thiès am na lu fa doxul, nga changé, mu ne la non, ki nekk Mbour baaxut parce que moo defoon lii. Maanaam man li ma gëm ba gëm, buñ booloon ñun ñëpp ne ko Sonko lu baaxut, mu ne ñu lii la, boo ñu changé loolu, politique dina taxaat mu jëw di yàqaat ñooñu, parce que entre Yacine Fall la fi gën ak mënu ci dara, loolu yàggul.
Tout à fait.
Moom moo waxoon ne maanaam Ousmane Diagne baaxul ci réew mi, indi Yacine Fall. Dégg nga démb li mu wax? Mu ne Yacine Fall du juriste, économiste la. Maanaam mu ngi bëgg a defal booy patriote yi la, damaa juum ci choix, man maa juum, bëgg waroon a tànn juriste, dem indi ab économiste. Léegi bu mu ñu bett suba mu ñëw déggoo ma Yacine Fall, indi benn juriste.
Wala indi benn diplomate.
Waaw, indi benn diplomate wala indi benn juriste.
Non, juriste moom bu ko xaar mu indi, parce que juriste Ousmane Diagne mi fi teg mu nekk un juriste.
Mais du nitam, daa jàpp ne Ousmane Diagne du nitam.
Te pourtant moom Li muy wax ni daanaka ci position boobu Ousmane Diagne nekk woon, comme quoi que ni dafa sant ci benn liggéey bu sérieux, te mënoo jàpp ni tëj ko bu pare te amoo ay preuves, surtout les événements yi fi xewoon, mais c'était du catastrophe. En plus mënuñu def justice tant que abrogé cette loi d'amnistie là aussi. Je pense que ces militants war nañ ko mën a fàttali.
Non, moom sax xam na ko. Gis nga Sonko, loi d'amnistie bi au début da doon comme dëgër dëgërlu pour gëmloo booy que ne dañ koy amnistier, parce que Sonko bu waxee ne maanaam dédommagement am na, moo ba mu utiliser, mu ne dédommagement c'est une appellation juridique, bu ñu waxati loolu, parce que opposition bi dañ ciy langaamu ne comme justice amut, waruñu di indemniser quoi, parce que nee na indemnisation wala réparation, c'est des locutions juridiques, mais nañuy wax ne maanaam comme ndàmpaay jox ko booy. Kon xam na ne mbir mi dëgg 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 daal, solution bi lan la? Ñu amnistier. Mais est-ce que pare ñu amnistier?
C'est la grande question.
Parce que salaire bi mu am, bu ñu naree amnistier, dañ koy dagg, def suspension ba mbir mi leer, mu door a nekkaat ministre. Te gis nga ne Sonko bi cotisé 2 ans mënut a am 100 millions, parce que nee na 85 millions la am bi mu cotisé pour jox ko cadeau booy patriote yi. Moom mooy li mu la wax léegi. Xam nga nee naa la pression bi booy di ko teg, moom lay teg Diomaye. Xoolal, jox nañ ko cadeau, mu jëlaat 100 millions bëgg ko jox booy yi. Moo tax ma ne la xam na ne buñ deful amnistie, lépp lu mu bëgg dina ko am, mais bés bu ñu demee amnistie, mbiram day dagg. Te yow, bu ñu amnistier, yow ngay cotiser 2 ans, amoo sax 100 millions, bu ñu amnistier dootoo am salaire. Kon dootoo maanaam booy bu ñu koy déglu, salaire am la yor, xam ne Sonko am na décret, sañ na ne ministre def defal nii am déet. Te loolu parce patriote yi la ko sañ a wax, parce que ministre bu am fulla wala directeur wala PCA bu bokk Diomaye président, fi mu toll nii Sonko ñemeetu ko wax ne defal nii par la force, ñematul ne. Parce que Diomaye bu décembre ah bii ba wutan daa am lu changé ci diggante bi. Te et puis Bougar nee na ko la nga daan wax Diomaye di toog ci siège di ko wax, boo ko waxatee foofu lañ lay fekk. Kon ça veut dire am na lu changé ci diggante bi.
Tout à fait.
Léegi Sonko, gis nga boo ko joxoon budget bi yépp ne ko doxalal armée, police, mu sëkk mu ëpp renseignement ci réew mi, mënul doxal.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Moom opposition mooy def ci moom xam-xam. Opposition moo def ci ñoom, parce que diggante bi di Diomaye, diggante bi mu jege jëlee beneen jikko ba tey, Sonko doon na ci chef d'état. Defaraat na lu bëri ci communication, parce que bu ñu demee maanaam boo Sonko daje ak martyrs yi, maanaam l'âme de Pastef la dajale. Ñi nga xam ne ñoo gën a viral, gën a virulent, gën a radical ci Pastef. Ñooñu la tasale, te munoo ci bind loo xamante ne gàkk-gàkk la lu mën a taal réew. Ça veut dire ci kàddu Diomaye teg na ko palaasam. Te xuloo wax lu tax moom.
D'accord.
Beneen bi dafa am benn paradoxal bu mu wax Sonko. Parce que Sonko moo ko wax, mu wax patriote yi démb, mu ne leen il faut ñu fàtte xeex yi xewoon, manifestation 2021, gaañante bi, il faut ñu fàtte ko. N'est-ce pas? Loolu ñëpp dañ koy rafetlu. Mais mu ñëw yàq ko, mu ne kenn mënu koo doon tere candidat. Ça veut dire léegi lan? Bu dee ci force la ko teg, mooy kaay leen xeexaat. Te boo waxee ne booy yi la leen indi woon au pouvoir, baa leen ko, muy maa xaste beeg saagante bi. Boo bëggee ne loolu ñu bàyyi ko ba noppi, bëgg a wëlbatiku ne force da ngay doon président wala da ngay bokk candidat, mooy génnaat leen xeex.
Loolu day doy waar.
Kon waroon na dindi maanaam baat boobu ci mbir mi. Léegi sag bu sàggeeku bi laa la bëgg a firil quoi.
Muy ban? Lu tax lu sàggi sag bi?
Xam nga lu sàggi sag bi? Sag bi li ko sàggi mooy dañu waxoon ne 5 milliards la ñuy jox booy.
D'accord, voilà, ci loolu laa doon ñëw justement. Mu nekk Maimouna Dièye li mu wax démb. Maimouna Dièye li.